Macha allah, macha allah, ñu ngi ñaanal daayira Muxsinin ñi nga xamante ne jóge nañ fi léegi, di ñaanal ñi nga xam daayira yi nga xamante ne ñoom ñëpp jaar nañ fi, macha allah, di ñaanal ñi nga xamante ne aussi tamit ñoom ñoo leen yor, ndax defe naa ne yor ay xale moom métti na, méttiwul, ndax am na genre Abdou Karim yu dëgër bopp yi nga xamante ne man mën nañ nekk si daayira bi ngay wax ak ñoom ba sonn duñ dégg. Ñu ñëw ci deuxième partie bi, dalal fi koo xamante ne macha allah sunu rakk la, di Bachir Laye Makhtar, ñu ngi lay nuyu. Nuyoo la mbokki internet yi ñuy suivre.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki internet yëpp yi ñuy seetaan, yi yàq seen connexion di ñu seetaan, leen jaajëfal, di ñaanal Chérif Abdoulahi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem ahlu bayti rasul, Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam ak kanam, incha allah.
Bachir, lan moo la dugal ci li ngay def nii?
Ah, lii moom bëgg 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 rek moo ma si dugal.
Bachir, xaaral ma ñëw, da nga ànd ak benn soxna, macha allah, te xam nga ne soxna yi moom nekk ak ñoom ci daayira yi dafay metti, ak seen wéjur yi nga xamante ne ñu ngi nekk ak moom, tàggoo bi chaque jour ak jamono ji ni mu naqadee, sa doom tàggu la ne la maa ngi dem daayira, xam nga dafay metti. Soxna si, nuyoo ak mbokki internet yi, nga wax ma naka ngay dundee ak sa waajur si côté boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen wax daayira. Bon, en fait man particulièrement bu nekkee ci sama côté ak sama famille, awma problème boobu, parce que kii di diriger daayira bi mu nekk nit ku ñu xam bu baax, bokk ci suñu ëtt, ndax daayira bi ci ëtt bi la sosoo, bokk suñu ëtt, moo tax amuñu problème boobu pour bu ñu tàggoo suñu parents pour ñu bàyyi ñu dem ci daayira yi. Lu mu guddee guddee du ñu am genre problème yooyu.
Mais jamono ji nu mu naqadee nii, nga tàggu sa wéjur ne ko maa ngi dem daayira, ñëw 2 heures du matin wala nga ñëw 1 heure du matin, est-ce que loolu yomb na si nga tàggu ko mu bàyyi la?
Waaw, loolu moom xel nangu ko. Déjà ñun bu nekkee suñu daayira, mën naa ne 22 heures sax dina fekk ñu pare, parce que dañ ci xalaat parents yi. Benn yoon boo tàggoowee bàyyi ñu pare 22 heures, beneen yoon di nga mën a bàyyi sa doom. Mais bu nekkee à chaque fois boo tàggoowee ñu pare 2 heures du matin wala genre yooyu noonu, dina metti trop pour parent bi bàyyi waat.
Naka ngay dundeek genre Abdou Karim yi nga xamante ne dañuy nekk si biir daayira bi, ñoom defe nañ ne jigéen ju toog rek ñoom ñooy borom?
Waaw, genre góor yooyu du ñàkk, parce que góor bu nekk dafay bëgg jigéen, loolu bari na fi, fépp la am. Bon, bu dee man moom particulièrement duma kii, awma genre problème yooyu. Bu nekkee nag da nga ñëw am jàmm, amoo benn problème, duma essayer di dugg, parce que am na jigéen yoo xamante ne, je vais dire ne que dañuy kii, dañuy def, dañuy ñëw si daayira yi, ñëw ñi si pour sikkar wala pour jaamu Yàlla. Mën naa ne dañuy ñëw ci daayira yi pour wanewu wala genre yooyu. Man moom meluma noonu.
Mais am na góor yoo xamante ne tamit ñëwuñu pour sikar, dañuy ñëw pour xool jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si daayira bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Bachir, nan ngay dundee ak ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo nekk si daayira bi? Xam nga nekk ak ay jigéen dafa metti, te genre Abdou Karim ne nekk nañ genre góor yoo xamante ne mooy loolu.
Yooyu dañoo xamul rek. Defe naa daayira buñ fiy ñëw moom, dañ fi ñëw pour ut si Yàlla, ut ay tuyaaba, loolu leen fi ñëwee. Mais képp ka nga xamante ne nii mu ngi ñëw, comme ni ko sañu maam Babacar daan waxee, diinay Baay Laay, ku fi ñëw pour jigéen di nga ko am ba mu mat sëkk, fi ñëw ngir xaalis tamit di nga ko am, ak leneen ak leneen. Ku fi ñëw tamit nag ngir Yàlla di nga ko am.
Yéen loo leen am si daayira bi?
Ñun moom par man particulièrement man, xaw ma sama yeneen gars yi sax, gëm naa ni ñun am ñu ngi si, gëm naa ñu ngi si am Yàlla daal bu baax, ñu ngi am ay tuyaaba, waaw, suñu gëm-gëm daal.
Ban yëg-yëg ngeen ciy am?
parce que Ah, yëg-yëg bi mooy yëg-yëg bi mbégte tuur yeex yooyu noonu, mbégte tuur yi, neexaay bi, loolu tamit day jouer rôle bu bari si tuur yi, si ñun ñii daal day jouer rôle bu bari, mbégte mi daal, mbégte mi.
Est-ce que tamit doo leen topp neexaay bi de trop ba ki nga xamante ne sikar si nga xamante ne moom ngeen di def, est-ce que di ngeen xam njëriñ li?
Non, loolu moom dañu ko yaree sax. Ñun ñii ki ñu yor, ku si mel ni Ibrahima moo ñu yor, moo ñuy encadré, mais ñun duñ def la nga xamante ne nii propagande la. Lépp luñ sikkar ba mu dem dina am maîtrise ba nga xamante ne nii lépp luñ fi sikkar dina jaar yoon, Dinañ am ngërëmal Yàlla si li ñuy sikkar. Loolu moom Yàlla dañ ñu ko yaree daal, dañu ko mooñaale.
Est-ce que daayira Maam Babacar seen ibaadaat yi ñu leen di jàngal, est-ce que yéen a ngi koy topp?
Waaw, ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax a baax kay.
Yéen a ngi jàng xutba yi bu baax?
Ñu ngi koy jàng bu baax a baax.
Est-ce que doo leen ko def jàngu daayira soo leen génnee ci mbedd mi rek pare ngeen ci?
Non. Ah, man xaw ma de, waaye man ñu ngi ñu doon jàngal xutba bi, waaye man su ma defulee dara nii, su ma liiwalee, damay jël sama téléphone xool xutba yi di liir lépp, xutba yëpp. Su mel ni tamit wayu mag ñi, wayu mag ñi te ñu ko mooñaale, wayu mag yooyu noonu. Ñun au début buñ daan tuur nii, à la fin par exemple bu timis waa di waaj a jot rek, dañuy jël wayu mag yu bëri di ko jàng. Su mel ni Baye Libaas Ñang, wayam yu bëri ñu ngi koy jàng. Loolu noonu dañu ko mooñaale, wayu mag ñi daal ak xutba bi ñu ngi si sukkandiku bu baax.
Est-ce que jigéen ñi ngi soxna yi nga xamante ne ñu ngi seen biir, yenn saa yi di nga gis koo xamante ne tey jii nii amaana ne buy julli sax li muy julli du ko xam. Est-ce que tamit yéen a ngi leen di jël ci côté di waxtaan ak ñoom ci seen wàllu faratay njàpp yeeg seen sangu set ak est-ce que yooyu yëpp tamit ñu ngi leen koy wax ci biir daayira bi?
Waaw, loolu moom ñu ngi ñu koy jàngal bu baax, parce que lépp lu am ci diine yi laayeen muy ci laayeen nag lépp ñu ngi jàngal lépp ñu war ci suñu diine. Jàngal nañu ko te ñu ngi koy appliqué. Ñàkk sax ne que am na yoo xamante ne ñoo koy defal suñu bopp, nekku nekk njiit bi moo ñu koy defal, muy Ibrahima Faye, yoo xamante ne ñun jigéen ñi suñu jëm bopp ñoo jël suñu responsabilité ne que war nañ mën a mën sangu set, parce que loolu jigéen bu nekk fii da ko war a mën ak lépp. Am na yu bari yoo xamante ne ñoo koy jàngal suñu bopp, parce que moom daf ñu jiite, am na yenn yum ñuy wan te ñëpp mënuñu jàppandoo lépp. Te ku si nekk nag yaay am sa xel, bu nekkee lii mënoo ko nga jéemut koo xamante ne mën na ko, ku nekk suñu biir ñu booloo def benn genre réunion bu ndaw nii.
Est-ce que doo leen am complexe? Parce que tey jii dangay gis jigéen boo xamante ne dafay am complexe tey jii sa moroomu jigéen xam dara, mais am nga rëyu dem jàkkaarloo ak moom pour laaj ko ne que lii de xaw ma ko, dama bëgg nga wax ma ko wala nga jàngal ma ko. Est-ce que du leen dal?
Non, loolu moom dina dal ñu bari, mais mën naa ne que ñu koy jàngal, ki ñu koy jàngal sax mën naa ne sama mag la. Moom daf doon organiser benn genre ay genre tour yu ndaw nii, dañuy regroupé wu benn kër kenn rek. Tey après bu ñu waxtaanee waxtaan si diine bi ba si biir, léegi après dañuy taxaw ñu expliquer ni ñuy sangoo set, nga wan lépp ni ñu koy defee, ku comprendre ñu laaj la, nga laajte li nga comprendre ñu expliquer waat la ko, après yow nga wan li nga mun, ku si nekk daal nga def li nga mën, après ñu corriger.
Tey képp kuy jigéen am na koo xamante ne tey jii nii danga koy roy. Ñun nag kër Seydina Limaamu amaana ne ku sañoon jur doom ju mel ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Tey jii nii suñu royukaay yëpp soxna Coumba Ndoye la war a doon. Tey jii di nga gis jigéen joo xamante ne dina nekk ci daayira bi solo macha allah, mais bu génnee rek nga ne kii du katoogoon ba loolu dalu leen?
Ah, loolu moom mën naa ne gisaguma ko ci sunu daayira. Loolu dëgg fa ne Yàlla gisaguma ko ci sunu daayira, ndax am na si du ñàkk am na yeneen daayira yu ma ko gis, mais duma wax parce que tamit baaxul. Gis naa ko ci yenn daayira yi, dañuy comme bu nekkee tuur la, waaw, ñu sol yére bu weex muuru macha allah, mais en dehors du daayira moom duñu sol lu yiw, ñu mën a sol des habits indécents ak genre yooyu noonu, te loolu nekkul lu war si jullit.
Bachir, côté boobu noonu nan ngeen di dundee ak jigéen ñi? Parce que comme li ma ko wax rek, dina gis koo xamante ne tey jii macha allah dina ki, est-ce que yéen am ngeen loo xamante ne tey jii ku ko def dina ne la toogal sa kër ba nga xamante ne tey jii man nga mel nii?
Loolu moom defe naa li ma si war a wax bëriwul, parce que yooyu sama saar gi nga xamante ni kersa rek lañ. Ba ñu ñëw nit ki ñëw fekk la toog nii, nee na la bul ñëwati si daayira bi genre. Xanaa ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi bokk suñu organisation daayira bi, ñoom ñooy jël seen initiative boobu, jël nit seetlu nit ki wax ak moom ne tànk meloo ni nga bëgg, ni ñu bëgg nga mel ko, bul ñëwati si daayira bi.
Ah, suñu deuxième partie kon war naa mën a neex, parce que maa lay dégg sànq nga ne da ngeen di jël wayu mag ñi di ko sikar.
Waaw.
Tey ci bëgg nañ deuxième partie bi daayira Maam Babacar wanaat ñu seen bopp ci beneen anam.
Loolu kay Amul benn.
Bismillah.
Kër ga bàyyi laay ruuga tàkko.
Ëxlu dunya jëm jinaan géej yëngootul ngir di jooy ñiin ndox ma neex ngir gëm
Limaam.
Fan ya géej am ndox mu neex mooy fan ya ruuxuk Maam Libaas nekkatul biir jëmmi Baay Laay kenn rabul Seydina ka baayub Abdoulaye mi Seydi Isa Loola dem Kajoor fii bayti Maamuur lan ka wax faatu ruuga moo def jantu njolloor suux si Isa Loola Seydi Isa Roo Rahman xëy de Zamzam fil anam la ilaha illallah, la ilaha illallah,
La ilaha illallah, la ilaha
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Imam Sakhir la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bismillahi mooy bëgg a way, bismillahi mooy bëgg a way, Seydina Limaamu te way roolaay ndax ku ko way am ngërëm fa jannate.
Seydi Roolaay ku la way am ngërëm fa
Bilaay walaay roolaay ndax ku ko way am ngërëm fa jannate.
Walaay Seydi Roolaay ku la way am ngërëm fa
Bilaay walaay déglu leen ma yeeni nelaw, déglu leen ma yeeni nelaw, si jamaano wax fi ñu aw bëggalam tere nanu fa. Bilaay walaay waaja seentu maa di yu moom te gisoon mandarga ya xam la mu jàng wóor ko ni moom.
Moo di sul.
Bilaay walaay ndax bi diw ba feeñ sa sole mam li maamu feeñ na di lay gaya jàng gis ko ni
moom moo di sul.
Momadou Sakhir ne mooy mandarga maadiyu na, mooy mandarga maadiyu na, mam li maamu woote mu naan nan ko muñ ba sam yamu na moo di zul
Walaay walaay Seydi Roolaay
ku la way am ngërëm.
Bilaay walaay nan ko muñ ba sam yamu na moo di zul alaamate.
Seydi Roolaay ku la way am ngërëm.
Momadou Sakhir ne ba zaman mu ñëw di ko laaj mu muñ loo di gaaya ko laaj ñetti weer ne leen bu nu waaj Bilaay walaay weer ya man mu naan nañu jëm ñetti at yu man ba ñu xam bu ko weesu xam leen ni moom Bilaay walaay at ya man mu ñëw mu ni leen maa ngi waat bu fekkee ne njiit mooy Limaamu Seydu Zaman.
sunu mbir. moo di sul. La siilu.
Bilaay walaay dali dug gagal ga di dem baatif ba wax ka solo wandalaaka mooy ngalima Mamadou Sakhir ne dara bindale jate na, dara bindale jate na, ka jugoon di waat la kana yéen des ne leen amana bi imaami rahmate
fi kalaam.
Seydi Roolaay Am ngërëm.
Seyde. Bilaay walaay yéen des ne leen amana bi imaami rahmate.
Seydi.
Am Seyde Bilaay walaay gaañi wulu leen bañ a jum, Mam Limaamu am na ngërëm moom mi feeña yoon wu di jëm.
Am ngërëm.
Daaru Zil.
Bilaay walaay Mam Limaamu laaya toxal seen xaram ya daal di saxal bi tawxiidi rabbi kamal.
Jalan.
Bilaay walaay baatum laa ilaaha illallaah, baatum laa ilaaha illallaah la saxal di woote lilaay dal yaa ji boota yàlla. Bilaay walaay mu taxaw di woote ca kaw, gana bañ mu yekki ca kaw, rëw naa ki leema di yow.
Mooy matal bi.
Bilaay walaay Seydina Limaamu danoon jaamu leen bu leen defi noon, dimbalante kon lu ñu ñaan Mamadu Saxir ne bul di xas te bul di bonal, bul di xas te bul di bonal, yoonu kenn bul tilimal, jëfu kenn kon nga jubal yoonu Seydi.
dina am. Bilaay walaay Seydi Ro
Walaay
Seydi Bilaay walaay jëfi kenn kon nga jubal yoonu Seydi Saadate.
am ngërëm.
Walaay Seydi Ro walaay ku la way am ngërëm.
Bilaay walaay gaañ yeewu leen bañ a juum, gëm Limaamu ak xalifaam Seydi Ro walaay ku ko gëm. Bilaay walaay gaañ gëm Limaamu te gëm Seydina Isaa, fu ñu jëm am teraanga boole ca ndam.
Min takay fa.
Bilaay walaay bul di xas te bul di bonal, yoonu kenn bul tilimal, jëfi kenn kon nga jubal.
Yoonu Seydi.
Bilaay walaay bul di seet si waaju la sut, bul di xeebi waaji nga suut, Yàlla moo di buur bi fi
suut moo di sul.
Bilaay walaay bul di seet si man mi ka wax, ndax dama jubul ba di wax, na nga seet manaam li ma wax.
Kon nga am.
Bilaay walaay bul di xotti diine te bul xotti war ma kon nga kamal, bul di rëylu kon nga jubal.
Bi tariixi.
Bilaay walaay bul di ànd ak waaju gëlëm, bul di noonu waaju di xam, kon nga soobu yoon wu di
jëm Daaru Zil.
Bilaay walaay Seydi Ro walaay ku ko gëm
am ngërëm fa jaay. Walaay Seydi Ro walaay ku la way am ngërëm fa jaay.
Gaañ yeewu leen bañ a juum, Seydi Row ñëw na ba dee, seeti leen
rakam waaw bañ a jàmm Tuuba.
Mamadou Saxir Gay nee na Seydina Mandione jubal, ku fa ñëw te nam ma jubal du la teew si jëf
jëlu dul farlu fil ibaada.
Seydina Mandione Laay am na diina muñ na te moom góor ga man na am na ngërëm bul bayaat na man
na imaam am na ndam fi.
Kon daal Yàlla buur saxal ñu si gëm, Yàlla buur saxal ñu si gëm, Yàlla buur saxal ñu si gëm, te jubal ñu yoon wu di jëm ilayna daaru naim. Mamadu Saxir ne wasalaatu ma wasalaam, wasalaatu ma annabi xayrul anam summa Ali laysa yari abadan wa saadate.
Seydi Ro walaay ku la way
Mam Bay la yow yaa jara way, summa Ali laysa yari abadan wa saadate.
Seydi Ro walaay ku la way
Mam Bay la yow yaa jara way, summa Ali laysa yari abadan wa saadate.
Seydi Ro walaay ku la way am ngërëm fa
jannate.
Macha Allah Bachir, Waaye macha allah aussi tamit daayira Mame Babacar, ndax defe naa ne bindu Imam Sakhir bi mag ñi bind nañ fi bàyyi, parce que jàngale rek moo si nekk. Ndax maa lay dégg nga ne bul di xaste, bul di bonal, te jamono ji gis nañ ne nit ñi xaste ak bonal nit rek lañ fi nekke, te loolu war na bañ a mën a nekk si suñu biir, parce que ay nit lañ, te ku nekk aussi tamit war nga def ni sa bopp ni seetu, parce que Bachir bu taxawee war naa ko xool ne ni sama bopp. Waaye aussi tamit mu ngi wax wax ju am solo, mu ne Yàlla rek moom mooy ki fi sut, keneen sutu fi ku dul suñu borom. Nit ak lépp loo xamante ne da nga koy def, xalaat si Allah subhanahu wa taala, ndax moom moo lay may, moom moo lay jënd. Tey ji la mu may Bachir amaana ne may ko papa wala may ko keneen ak keneen. Kon nañu rafetal diggante yi, nañuy sàmmante, nañuy rafetal suñuy diggante, nañuy waxante lu baax, nañuy defante lu baax. Macha allah, yal na leen Yàlla def magi lislaam, gën a daas baati si barki Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Papa, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Sëriñ Abdoulaye mu yàgg fi te wér. Ñu ngi ñaanal daayira yi Yàlla jëmale leen ci kanam, di ñaanalaale aussi suñu daayira Yàlla jëmale ñu ci kanam. Ñu ngi sant Ibrahima Faye mi nga xam ne moom moo ñuy encadré, di ñu teete bañ egg si fii. Yàlla na ko Yàlla jàppale, moom day bàyyi yitteem yëpp pour ñun, loolu Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, barke Baay la.
Amin. Waaw, foog ñu ñaanal leen nag, ndax yor ay xale comme ni ma ko waxee woon sànq métti na lool, mais nag na leen Yàlla may xolu muñ rek. Soxna si, looy tàggatoo?
Maa ngi sant di leen gërëm, di ñaan yal na Yàlla jëmale kanam daayira yëpp. Ba ñuy dégg daayira yi dañuy wax sax, ñuy dégg daayira Yoff sax dañuy wax, bañ a ni daayira Maam Babacar kese, dégg daayira Yoff yëpp. Bon, di leen sant aussi, di leen gërëm bu baax a baax a baax, ndax tey bu leen neexoon ngeen organiser lii sans ñun, mais à chaque fois bu leen organiser daal da ngeen ñuy boole seen biir, wan ñu ne si yéen lañ bokk. Voilà, lii à chaque année ñu ngi ko doon def si biti, mais ak mbas bi am nii ñu mu tax ba tax ñu koy def nii ci benn ci biir ci salle. Bon, ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla gaaw jële ba ñëpp delluwaat ci seeni activité.
Allahumma amin. Allahumma amin. Li nga wax am na solo lool. Mbas mi kay Yàlla nañu ko Yàlla teggil bu baax a baax ba ku nekk dellu seeni activité. Bachir, lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi ñuy suivre?
Di leen gërëm rek, di leen gërëmaat bu baax a baax a baax, di ñaanal daayira bi Yàlla jëmale leen kanam, ak daayira bépp daayira bu fi teew, daayira ñu ñu bokkal affaire bi yëpp, plateau bi yëpp, yal na leen Yàlla may ndam, ndam lu rëy, barke Baay Laay. Di ñaanal tamit ñoom waa Layène Éclairage sunu ñoom Seydi, di leen ñaanal Yàlla gën a yokk seen inspiration, gën a yokk seen kàttan ak seen man-man, gën a yokk seen matériel yëpp, barke Baay, parce que ñun dañ am chance ba nga xamante ne nii ñu ngi ñu koy exploité la. Waaw, parce que defe naa boo seetloo dëkk yu bëri, ñun Benjamin Yoff bi nii ñoo am chance lii di def, di ñu organiser ay programme, grâce à ñoom la. Kon dañ leen di gën a gërëm rek, di leen sant bu baax. Waaw, waa Layène Éclairage sunu, Yàlla leen fi Yàlla, Yàlla leen Yàlla, Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. Waaw, loolu la woon. Di gërëm sama yaay bu baax nag, sama yaay, Yàlla may bàyyi ka fi ba si kanam ak boolem ak lu bayti rasul.
Amiin yaa rabbi. Allahumma amiin. Yàlla na Yàlla nangu lépp. Di leen ñaanalaat bu baax, waaye di ñaanal aussi tamit soxna yooyu noonu, Yàlla gën a dëgëral baat bi si barke Baye Laay war may maam Seydi. Di leen ñaanal bu baax yéen daayira maam Babacar, fi ñuy dégg daayira Yoff Yàlla na leen fa dégg yéen tamit si barke Baye Laay. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf Laay Maxtaar. Macha allah, ba tey ñu ngi si deuxième partie bi ak daayira Momar Sène, waaye man dafa am kenn koo xam te ne damaa bokk ak moom plateau, mais tur yi rek ma si jaaxal. Naa ko bàyyi mu nuyu. Soxna si, maa ngi lay nuyu. Bàyyi yaa ngi si jàmm. Nuyoo rek mbokki internet yi lay suivre.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di nuyu ahlu bayti gi yëpp ak Sidna Limaam alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu daal, mais bu may njëkkee daal sama papa lay njëkkee ak sama yaay, parce que sama yaay moo ma poussé woon pour ma dem si diine ji, parce que dama daan toog mu ne ma demal, ma ne ko non, bàyyi ma toog rek, ndax parce que sikar daal dafa xaw a doy waar ay yooyu noonu, mu di ma forcé. Kon maa ngi gërëm sama yaay bu baax a baax.
Macha Allah, parce que jamono ji bàyyi sa doom wala pousser sa doom pour muy dem si géewu Yàlla jafe na trop ci waajur yi tey nii. Parce que comme ni ma waxoon sànq, daayira Maam Babacar, di nga gis waajur woo xam te ne dangay tàggu sa doom, surtout maag jigéen, ne ko damay dem daayira, mais di nga gis daayira boo xam te ne day tas 2 heures du matin, nga bàyyi sa doom, doo xam fu muy nekk, sa xel du dal. Tamit waajur woowu di la pousser aussi tamit, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ci loolu. Waaye damay nuyu koo xamante ne man tur yi rek laa rus. Seydi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay bu baax.
Baa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi nuyu fii ñëpp ñu fi toog, ku nekk sa tur ak sant. Bàyyiwuma kenn, mag ànd ak di nuyu Laay Matar Laay Laay. Am na loo xamante ne boo ma si laajee damay sawar a tontu, parce que li ma nekk nii du ay caaxaan moo tax ma dugg si. Parce que ku nekk nag, ñi fi nekk ñëpp lañ ma xamee kaf reetaan moom laa woon kanamu ñëpp, mais li nekk si man, man maa ko xam. Ku nekk nag li nekk si yow yaa ko xam, mais man li nekk si man maa ko xam. Te am na loo xamante ne nii fu yàgg nekkoon si man, man bu ma ne la tey nii laa def ba sikkar, damay du ma doon dëgg, parce que dama jaar foo xamante ne nii manuma nit moo toog benn ma yow maa la jàngal sikkar. Non, non.
La moo la ci dugal?
Dama daan déglu Lamenga, dama daan déglu Lamenga. Su ma daan déglu Lamenga saa saa nii sama yaram day daw. Ba maa
Yow Seydi, Seydi, sa yaram dina daw? Ah Seydi, ah.
Dina daw bu baax.
Boo daan déglu Lamenga, lan la lay def?
Dama daan déglu Lamenga, sama yaram day daw. Ma ne lii fu ma def sama morom ñi ñu daan tëgg, ñu daan simba lu nekk rek. Yow xam ngeen sax sama koñ, ñi di simba tëgg lu nekk, mais ma jël sama bët bi visé ko sikkar, te Yàlla jàppal na ma si bu baax. Chaque 2 heures nag dama daan romba si koñ yi, tànqal nit ñi rek di yuuxu.
Loolu moo am de.
Tànqal nit ñi.
Loolu moo am.
Tànqal nit ñi di yuuxu. Ba benn jour ma Ablaye mi sama xamante moom, benn jour dama romba taatu palanteer, mu ne xale bi de rombati na, heure bi rek lay romb. Benn jour daal mu aw ma saa bi ne ma yow fu nga dëkk, ma expliqué ko, tegtal ka yooyu yëpp. Après mu ne ma góorgóorlu si laa commencé jaar si tànkam, may woo mat ma tette ba ma gën a xam lii yëpp. À part Yàlla, sama ñaari waajur, ah bu lépp leer, bu lépp rafetee rek si moom.
Mais war ngaa sant kooku nga xamante ne ba nga daan romb mu naan la rombati nga, ban yëg-yëg ngay am ci loolu?
Léeg-léeg ma am si loolu, dama si daan am courage, parce que genre maa ngi gënoon boy, parce que man saa yi noonu soo ma daan wax rek ay soo ma daan romb da ngay wax mais kontaan, parce que ma daan dégg ñu naan Lamenga ñu koy tudd ay noonu, dama bëgg ñu may tudd.
Léegi bu ñu la daan tudd, nooy mel? Da nga daan gis salu wala nooy dundee?
Non, dama gis salu.
Nooy def?
Damay ñu may oo ñëw. Ñëw mu ñëw di ma conseiller, di ma ñaanal. Loolu lépp fekk naa ko si.
Mais instant bii nii yaa ngi bégal gaañi, ban yëg-yëg nga si am nii?
Instant yii nii yëg-yëg bi si am, sant si Yàlla, si sant si naa moom.
Alayhi salaatu wasalaam.
Xam ne instant yii toll nii amuñu leneen si àdduna lu diine, lu dul ay diine caaxaan.
Ci teggin bi lay.
Fii ñun ñëpp nag ay xale lañ ñoo fi daje. Bu neexoon mën nañoo dem feneen def ay leneen, mais dañ jël lépp def ko si diine, woo mën ñu si diine bañ gisee sax ñuy fekke sax dañuy am rus ñëw toogaat si ñi.
Est-ce que tey jii nii seen xel du nekk ci mbiru àddina ngeen bàyyi fi dem?
Loolu du ñàkk si nit. Loolu du ñàkk si nit. Fii ku ne la am xelam du nekk si mbiru àddina, du wàllu du dara, lay nax. Fii ñëpp di nga jékki saa si xel nekk si loo xamante ne ñu nekk si diine, mais yow yaay am maîtrise toog, mais boo mënee maîtrise rek da ngay yàqu.
Est-ce que daayira bi yéen a ngi siy jàng?
Ñu si jàng bu baax.
Yéen a ngi jàng seen ibaadaat bu baax.
Ñu jàng bu baax.
Est-ce que doo leen ko lem rek boo leen génnee fàtte lépp?
Non, duñ fàtte lépp. Ñun bu ñu nekkee foofu noonu dañu mel ni ku nekk suñu kër. Ablaye dañu yaatal lépp ba bu ñuy jàng sax dañuy bëgg bu ñuy ree di kaf di jàngaay di kaf foofu lu ñuy jàng mën a mokk.
Est-ce que yéen soxna yi, li nga xamante ne ibaadaat bi nga xamante ne yéen a ngi koy, ñu ngi leen koy jàngal ci biir daayira Momar Sène, est-ce que yéen a ngi koy jëfee?
Waaw, ñu ngi koy jëfe.
Est-ce que du loo xamante ne da ngeen di muuru nii rek boo leen génnee jël kol gi sànni fële?
Man moom si man moom sama bopp man. Mais xaw ma keneen, mais
Sa bopp yow, mais daayira bi am na ñoo xamante ne tey jii buñ génnee dinañ def loo xamante ne dinañ sànni kol gi fee, sol li nga xamante ne moom mooy seeni tubéy, def lu leen neex.
Loolu moom si daayira yëpp la. Du ma ne suñu daayira de, mais daayira yëpp la. Daay de Du kenn rek mooy jógee tuur ne ah man de man comme te tuur laa jógee, xaaral ma dem sol sama yére olof tegowaat sama kol dox dem. Boo jógee, boo toogee si daayira ni nga mel tey, boo jógee dem seen kër, boo demee seen kër doo mel noonu, doo comporté woon noonu. Da ngay toog si daayira tey ñu ne par exemple man ñu ne nga toog si daayira ñu ne kii de moo gën a yaru, alors que bul xam ci koom nit lu ñëw rek jugé.
C'est vrai, parce que di nga gis koo xamante ne danaan Maablaay ngi toog, dafay rus Maablaay, fu Maablaay toog du siggi, ñi rek lay def, ñëpp ne daayira bi moo si gën a yaru, waaye amaana na la muy def seen kër moo gën a pur. Ñëpp la nag, ñëpp la. Tey jii koo fi gis mu toog di yaru yarulu, bu génnee genre xaar mbay gi toj nañ dëkk bi. Yéen daayira Momar Sène, est-ce que liñ leen di jàngal boo leen dem tour ndax yéen a ngi koy jafe? Parce que muy góor di jigéen, booy dem tour da nga war a sell set. Est-ce que boo leen dem tour di ngeen ànd ak njàpp, te boo leen demee ndax lañ fay digle di ngeen ko tee?
Waaw, man de man xaw ma la keneen lan lay def si këram, waaye man de man Yàlla xam ne saa yu may génn dem tuur dinaa jàpp.
Yéen xale yu góor yi nga xamante ne da ngeen nekk ci daayira bi, nan ngeen di dundee ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daayira bi?
Waaw, foofu moom damay sawar a tontu. Parce que si daayira moom, mais fii ñu bëri am na loo xamante ne si daayira àddina fii kenn bañul yeneen ak yeneen am si daayira, mais daa am fu muy yem. Ñun nag góor ñi nag, képp kuy góor nag loolu war nga si seetaat sa bopp. Da nga nekk si daayira tey wala nekk si koñ sax, gis koo xamante nii yiw nag mel na ni yow, kooku nga am dara si moom nga dem wax ak.
Mais tey jii nii li ma wax sànq, soxna si toogoon fii, da ngay gis genre Abdou Karim yoo xam te dañuy nekk si biir daayira, mais seen bët yëpp dafay nekk si benn xale bu jigéen, tant que amuñu numéro am rek duñ am jàmm. Yéen daayira Momar Sène, est-ce que loolu noonu du leen dal?
Ah, loolu moom fa dëgg Yàlla ne daayira bu ne, daayira bu fi taxaw ne loolu amul, mu ngi day caaxaan. Daayira bu taxaw ne loolu amul day caaxaan. Fii daayira yëpp yoo mënti dem dangay gis bu dul sëriñ bi ñii di sikar wala ñii nekk si jaay bari yëpp dangay gis koo bëgg, mais doo ko mën a doo ko fésal si basan, mais lu yàgg-yàgg di nga oo ni ko jox ma sa numéro, loolu force la.
Waaw, loolu moom comme ni nga ko waxee rek, duñ ne amut, daayira yëpp ak am, macha allah. Dañ leen di ñaanal rek genre Abdou Karim yi Yàlla soppi seeni doxalin. Li ñu nekk nag si deuxième partie bi, daayira Momar Sène nag, daayira Mame Babacar def na fi loo xamante ne macha allah, mais daayira Momar Sène dañ bëgg ngeen jukk wanaan ñu seen bopp.
Yàlla la ilaha Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah. Yàlla la ilaha
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah. La ilaha
La ilaha illallah.
Rasulullah la ilaha
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
La ilaha
La ilaha illallah.
Rasulullah
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billah
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah.
Imaamu Laay Mahdi la ilaha
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Billah
Rasulullah. La ilaha
Yàlla yaa nu moom Limaamu Laay Mahdi Wara Muhammadu la ilaha
La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Billah
La ilaha illallah.
Yàlla yaanu moom der bu weex la tàmbale mu jëfi si der bu ñuul la ilaha
La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Billah La ilaha Yàlla yaanu moom der bu weex la tàmbale mu jëfi si der bu ñuul la ilaha
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Billah La ilaha Yàlla yaanu moom aji bola woote woon, aji bola woote woon, aji bola woote woon, naan jaamu leen la
ilaha
illallah
La ilaha illallah Rasulullah.
Billah La ilaha Yàlla yaanu moom aji bola woote woon, aji bola woote woon, naan jaamu leen la
ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Billah La ilaha Yàlla yaanu moom ayena jowar bay laay ayena jowar naan jaamu leen la ilaha illallah
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Billah La ilaha Yàlla yaanu moom sant Yàlla war na noo moom mi yónni maam Libaas mu jox ñu la ilaha
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Billah La ilaha Yàlla yaanu moom sant Yàlla war na noo moom mi yónni maam Libaas mu jox ñu la ilaha
La ilaha illallah.
Billah
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha Yàlla yaanu moom la ilaha
Yàlla yaanu moom la ilaha
Yàlla yaanu moom la ilaha
Yàlla yaanu moom la
Bamar laay si laay laay la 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 ilaha ay si laay laay la la ilaha illa
la
Yàlla yaanu moom la ilaha illallah.
Wasalli ya ilahana ñu sotti way Maam Libaas
La ilaha illallah.
Bamar Laay yàlla na fi yàgg te wér.
Macha allah, daayira Momar Sène, man de dama am surprise boo xamante ne xam fan laa koy waxee, ndax Seydi yow nee naa tur wi moom sell na, waaye jëmm ji Seydi kan moo la jàngal li ngay def?
Comme li ma la waxoon sànq rek, man nee naa la bu dee nit moo taxaw mais moo ma jàngal si kër, maa ngi nax sa bopp.
Non, dama xam ne kat man Seydi mi ma daan gis ak Seydi bii bokkul, man looloo ma jaaxal.
Waa changement dafa am.
Kon changement bi yàlla na continuer. Soxna si, ban yëg-yëg nga am ci seen deuxième partie bi nga xamante doon ngeen ko def?
Ñëpp deuxième partie bi parce que neex na trop, ndax Maam Seydi daal Man daanaka maa moom ñoo fowandoo, ñoo yaroondoo, suñu kër la yaroo, suñu kër sama yaay moo ko yoroo. Mais xam nga rek nit moom loo jël rek ne lii man moom laay def, kenn du si man dara, parce que yow loolu sa décision bopp la ba pare. Moom jël na ne sikkar la bëgg, kon dañ koy bàyyi ñu ñaanal ko Yàlla rek baat bi gën a wér, mu taxaw feneen toj ko, ñun tamit ñu ànd ceex moom. Ñu may waaw
Bu toppee Bamar moom dina tegu nii, mais bu nekkee si neneen nag topp Abdou Karim, damay xalaat mu def nii. En tant que jigéen nga nekk sikarkat, kan mooy sa kan nga xamante ne tey jii nii boo ko doon boo sa idole kan la si diine ji?
Sama idole daanaka man wax naa la ko sànq rek, parce que tey man bu ma demee ba tax di téye micro di sikkar di dem, grâce à sama yaay moo tax. Parce
Mais sa yaay moom moo la ci dugal.
Waaw.
Mais tey jii am na koo xamante ne boo xoolee da nga naan ci kii nii laay la ni kii laa bëgg a mel. Tey jii kan la si diine ji, ci koo xamante ne tey jii mu ngi si biir tànte yi di sikar?
Man de basé wu ma si ñoom, parce que man dama daan toog ak sama yaay muy sikkar, man may déglu moom li muy wax, ma toog di ko wax.
Macha Allah, loolu am na solo. Yow moom na la Yàlla defal jàmm te gën a sàmm baat bi. Seydi, ah ba de kontaanati naa sax laay wax, ndax ñu fi jaar ñëpp macha Allah. Mais dafa am benn affaire boo xamante ne tey jii dafa am, ngeen nekk ndaw, am na seen morom yoo xamante ne tey jii ñu ngi ci mbedd bi, lan nga leen wax?
Ah, ñooñu moom xam nga ku nekk dañ ne ku nekk rek da nga gëm li nga gëm. Ñoom peut-être ñoom loolu lañ gëm. Taxaw toog si mbedd mi lañ gëm. Mais ku nekk ñun dañu am vie, te ñun lii lañ bëgg, fu ñu def ko ñoom loolu lañ gëm, loolu lañ bàyyi lañ gëm.
Mais tey jii nii ñu ngi ci mbedd mi di yàqu, yow mi nga xamante ne tey jii jël nañ la defar la, est-ce que tey jii nii gënut a rafet nga fekk leen fa ñu toog, nga woo leen, dugal leen seen bopp, nga ne leen kaay leen kat ci ki ma teg sama loxo, kaay ma teg leen foofu?
Waaw, li nga wax noonu tamit dëgg la, mën naa nekk, mais nit koy oo day fekk mu bëgg. Mais xam nga nit tey dañ ko indi ko si diine, te moom li nga koy indi sawar si, te ku nekk rek nit loo sawlul rek ak loo bëggul, ba nga doon jox ay millions di la ko jàngal sa jour, te li ngay def nekkul say xol, bëggoo ko, doo ko mos a mën.
Loolu dëgg la, mais am na ñoo xamante ne tey jii seytaane mën na leen ba bu leen woowee ci mbiru diine duñ ca dem. Mais tey jii li ma la wax rek mooy nga jël leen, récupérer leen comme yow na la Mame Ablaye Lo jëlee teg la ci boppam, noonu nga war a mën a waxtaane ak ñoom ba jël leen indi leen ci daayira bi nga xamante ne moom mooy daayira Momar Sène. Ndax jamono ji dafa yàqu, da ngay gis jeune boo xamante ne tey jii nii mu ngi dem di taxawaalu, mu ngi def lu nekk, surtout maag suñu mbokku jigéen ñi nga xamante ne tey jii nii ni jamono yàqoo, ni ma la ko waxee sànq, nga wàcc sa doom muy dem ba yenn heure yi, xamoo ci li mu ne, xamoo ci li muy dund. Tey jamono jii nii, est-ce que yéen seen moroom yi nga xamante ne ñu ngi ci mbedd mi te bëgg a bon, te bëgg ñi nga bëgg a ñëw ci daayira bi, est-ce que mënoo leen dem ci ñoom waxtaan ak ñoom pour ñu ñëw ci daayira bi, Mame Ablaye teg leen ci loxo yi nga xamante ne teg na leen fa?
Ah, loolu day fekk ñoom ñu bëgg ko, parce que xam nga ne itam doo ko jël di ko pousser si yenn yi di ko forcer, bu yàggee sax da lay jéppi wala mu nga soof ko ah yooyu noonu.
Mais seytaane dina la mën ba am na yoo xamante ne doo ci bëgg a dugg.
Waaw, loolu am na.
Mais da ngay xeex ak moom pour dem wax ak moom pour mu mën a ñëw.
Mais bu dee yow yaa ngi dem di ko wax moom nanguwu laa dégg nag.
Mais nga forcé ko rek, dégg ma la seytaane da lay mën ba doo xam nga tey jii nii mën nga dem bëgg dem julli ji, mën nga dem, ma jox la exemple rek, mën nga bëgg dem julli ji, mais tey film ba ngay seetaan dina la tànca ba doo jug dem julli ji, waaw wala déet? Noonu lay amee si ñoom. Kon dem waxtaan ak ñoom tamit, ñu teg leen, nga teg leen fi nga xamante ne Bamar teg na leen fa tamit aussi tamit dina baax. Lan ngay tàggatoo ak mbokki internet yi ñuy suivre?
Ah, maa ngi tàggatoo que ni mënuma wax si ay
Non, tàggatoo rek.
Maa ngi santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di jaajëfal waa plateau bi yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen tamit, yal na leen Yàlla tëgg coono bi.
Amiin.
Di gërëm tamit ñi ka sas association bi ka def, yal na leen Yàlla mottali, taxawu leen, yiir leen, aar leen, ba yàq leen fu leen yàq la.
Yàq yeggul, macha Allah. Seydi, lan ngay tàggatoo?
Man tamit ginnaaw Yàlla di santaat Yàlla, santaat Yàlla bu baax. Xam nga saa ñu toll nii bu ñu mënee lii lépp suñu borom la bàyyi ko. Ko neexoon léegi du ñuy def ni sax duñ ko àggale. Suñu borom moo xam.
Te moo sañ moo man. Moom daal la ñuy ñaan suñu borom gën ñoo may xéwal cëpp ñu fi nekk ñëpp, ku fi yëpp Yàlla may leen ay doole bari. Sant Maablaay bu baax, santaat Maablaay bu baax. Amee santoni lépp lu ñu defaraat moom moo tax. Santaat Issa Ndiaye tamit, dama conseillé sa koñ baax yëpp, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay jum parce que ñiy jàpp si combat bi moo bëri moo tax.
Macha Allah, li ma ko doon waxee sànq rek laa koy waxee, ndax yor ay xale dafa metti, yor ay xale dafa metti, ndax di nga si gis ñoo xamante ne macha Allah dëgër nañ bopp, dëgër bopp goo xamante ne mënoo leen wax bañ dégg. Kon dañuy ñaanal Mablaye bu baax a baax a baax, yéen bi Yàlla na oyof si barki Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di leen jaajëfal bu baax yéen daayira Momar Sène bu baax, di ñaanal soxna yi ci nekk Yàlla gën a daas baati, mais di ñaanal sanga yu góor yi nga xamante ne ñoom ñoo si nekk aussi tamit, Yàlla gën a dëgër ànd bi ci barki Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di leen jox léegi léegi ak daayira Muhsinin.